Sant la, gërëm la. Des ba tey ci wàllum wér-gu-yaram ak jumtukaay yu xarale yi tax ñu taxawal ab application dippee ko e-médic. Ñu ne liggéey nañ ci 4 weer laata mbir mi di sotti. Bokk na ca moom njëriñam mooy bépp tawat mu mën koo feeñal, rawatina mbas meek la mu lëmbee àddina. Bu nu sukkandikoo nag ci ki am xalaat bu rafet bi di Tahirou Faye, jàppale bërëbu fajukaay rek ñoo ko tax a jóg. Bërëbu fajukaay yi Cambérène moom moo njëkk a sóob loxoom ci mbir mi. Abi Faye moo di coob ci ay leeral.
4 weer dong lañu toog ngir mën a sanc lile e-Medic, nekk application goo xamante ni day tax rek ñu xam bépp doomu jàngoro goo am, rawatina it coronavirus. Mu doon loo xamante ni ñoom dañoo jóg rek ngir wàllu askan wi.
Buñ ko implémenté woon tey, ministère de la Santé dana xam par exemple léegi ñaata cas coronavirus ñoo am en Casamance en temps réel. À Pikine par exemple, y a une tendance par exemple de tuberculose bu fa nekk, ñu mën a jël action sans muy laaj kenn quoi. Lépp si en temps réel, daf leen di won yëpp si ay des écrans yoo xam ne dañ koy am en temps réel.
Interconnecté, am na ay jaar-jaar nga xam ne patient bu ñëwee si hôpital bi wala si centre de santé bi, automatiquement lépp lu mu fa mënta def, lépp lu mu fa mënta jaar, donc la système da koy enregistré.
Li lee doon ab xarañteef goo xamante ne sanc nañu ko. Plateforme bi dina tax itam dootoo pertati benn temps. Digitalisation waral li ni mel. Moom mi nga xamante ne dafa feebar dem ca l'hôpital ba, dootul toogatu lu yàgg, ndax it dana mën a xam lépp li ñeel wàllum wérgu yaramam.
Waaw, instant yii nii moom fa dee Yàlla gaaw na trop, ndax maa ngi doon xalaat naan su ma fi ñëwee, est-ce que du ma fi yéex a jógee ak yooyu noonu quoi, mais li ma gis nii gaaw na trop quoi.
Comme quoi par exemple léegi bu sa doom feebaree nga yóbbu ko hôpital, docteur bi fi nekkul, dañ lay wax nga xaar. Donc j'ai changé ça. Léegi dina kenn soxlawul di xaar, parce que docteur bi fu mu mën a nekk ci àdduna, même bu nekkee sur le péage, mun na dugg ci application bi, commencé wax la: bon, defal lii, defal lii, defal lii quoi. Donc ina docteur bi léegi fu mu mën ne ci àddina léegi am na urgence quoi. Donc docteur bi balaa.
Centre de santé bu Cambérène ñoom ñoo ko njëkk a jëfee bile plateforme bu e-Medic. Mu doon loo xamante ne lu ñuy gën di rafetlu la ñoom autorité yi.
Vraiment daal am na amélioration bu net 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 bu baax a baax boo xam ne ñu leen sant leen gërëm, ndax yombal na, tax na centre bi ku ko dégg woon dégg ko, fréquentation bi, maanaam ñëw bi yokku na, te aussi ku fi ñëw rek di nga xam ni daal am na lu fi changé.
Ay analyse aussi, analyse yi jaratul malade bi di jógee fii di dem ba laboratoire wala di laajte analyse yi ñu ko bindal. Donc mën na dem directement ci laboratoire bi. Waa laboratoire, balaa malade bi di ñëw, dinañ xam analyse yi ñu ko bindal. Am rek ci district bi, ni centre de santé bi rek, district, même dans les hôpitaux ou dans tous les services au niveau des hôpitaux, je pense que mën nañu initier système boo xamee ni vraiment ça permet une intégration des soins parce que.
Ci jamono joo xamante ne coronavirus mi ngi lëmbee àdduna wërngal këpp, ingénieur yu Sénégal ñoom ñu ngi gën di wëyal seen xarañteef te it di sanc lu ne ngir mën a aar askan wi. Li lay doon loo xamante ne plateau médical bu Sénégal lañ koy jëfee, waaye itam xool ana nan rek lañ fiy dakkale lii di Covid 19.
Abi Faye, ñu sant ko bu baax.